Jërë ngeen jëf mbokk yi ni ànd ci seen rubrique fait divers yi. Ñu ngi leen nuyu, jaajëfal leen foo leen mën a nekk ci dunia. Sàkk ko ci yéen bala ñuy ñëw ci seen sujet, dañ leen di jox seen i clé ngeen ubbi seen rubrique. Mooy lan? Da ngeen di bës s'abonner ci suñu seen YouTube bi, Thiès Info TV wala Thiès Info Thiès Actualité. Boo leen pare, ngeen laal cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bi man di apparaître saa su nekk rek, foo leen mën a ne ci dunia, ngeen mën a jot ci seen fait divers. Bu loolu weesoo, ñaan leen ngeen commenté ko, waaye ngeen partagé ko. Tey dañuy dem ba diwaanu Mbour, fas leen a indil sujet boo xam ni moom la ñuy duppee ci tubaab prostitution clandestine et défaut de carte sanitaire, maanaam jigéen juy jaay boppam te amul carte goo xam ne day saytu wér gi yaramam. Jigéen googu nag benn client la, benn étudiant la, étudiante ngeen baal ñu, mu daal di am benn client. Client ba daal te waa wàcc ca kawam, mu dem ba yuuxu ba nit ña wàllu ko. Loolu lañ leen fas yéene nit li mbokk internet yi. Diggante bi nga xam ne étudiant bi am na client ak ba muy jawali Mbuur, histoire bu triste la. Moom étudiante boobu wuyee ci turu AW du fàtte bisam bi ca Saly Portudal. Étudiante ca lettre moderne la, di def master. Moom xale bu jigéen bi lee ma nga dëkk ca Parcelles Assainies, ca diwaanu Ndakaaru. Moom daal day faral di def bu jàngee ba wàcc rek daal di jawali Saly ngir dem nag cagatu ji, am loo xam ne da koy def ci ab poosam. Loolu nag sax na sax bu jural na ko ab kaso. Mu mel ni jamono ji ñu génn, moom étudiante bile ak ay moromam yu jigéen daal dañuy faral di jóge Ndakaaru di jawali fële ca Saly Portudal ngir nag mën a tombe ak waxambaane boo xam ni da leen di wër, ñi mën a jaay seen bopp am ay koppar. Bi loolu amee, mbokk internet yi, naka lay yëgsi nag ci dëkk bii nga xam ne mooy campement Ngexoox, te bu fi yëgsee dina woo benn moto taxi, maanaam benn jakarta man buy wuyee ci turu M Diouf. Moom M Diouf moomu nag moo koy yóbbu ba ca barab ba nga xam ne fa la ñuy cagatoo. Bu ko defee ndaw si daal di fay laal ab néeg ak client am. Su paree nag daal di jawaliwaat Ndakaaru, wuti ca département lettres modernes ca faculté ba nga xam ne moo nekk ca diwaanu université Assane, université Cheikh Anta Diop, ngir nag mën a wëy am njàngam. Moom étudiante bile bi ko waa ji daal di jëlee foofu ci Ngexoox, wuuteeg moom nag ca fa nga xam ne mooy barab ba ña nga doon waxtaan. Te waa ji sax faral na di xam étudiante yu mel ni moom, di leen fa faral di yóbbu, ndax ñaare bu nu ñëwee ci arrêt Jakarta bi moom lañ fay fekk ca campement Ngexoox, ñu daal di ci yéeg, mu wuteeg ñoom Saly. Bi mu ñëwee nag ci néeg bi nga xam ne fi lay cagatoo, fekk na fa benn waay boo xam ne daal daa soxla woon boppam. Ñuy waxaale waxaale bu yàgg sax, ca la ko AW nag ni ko bala ngay yegg ci sama kaw daal, ñeent 800, 4000 francs daal moom mooy laas. Waxaale ba nag ca 4000 la mujjee. Bi mujjee 4000 nag, ñu daal di tànn seenum néeg, dugg ca biir nekk ca. Waaye nag waa ji dafa tawaa bàyyi, mu mel ni góor goo xam ni daal la, góor gu am dangar la, góor gu taxaw la, ndax lu toll ci daanaka luy jige waxtu mi ngi ci kaw ndaw si, mi ngi ci kaw ndaw si. Moom Lamine Tee, moom Lamine Tee moom nag nekk ci kaw ndaw si bay bëgg a ëppal yàgg ci loolu, boole ko nag ak xeetu sëy gu doy waar goo xam ni daal yéeme woon na loolu. Ndaw si itam muñ ba mënatut a muñ, mu laaj ko ndax pare nga. Waa ji ni ko fi mu toll nii daal sentir guma sax ni am naa li nga xam ne moo di mbégte wala bànneexu sëy, dafa mel ni daal damay commencer gën a yokkaati heure am bay bëgg a dugg waxtu. Waxtu woowa nag di wëy, muy ensonné, di ensonné, di ensonné ba benn instant mu ni daal ndaw si dama bëgg daal dem ci toilette yi ñëw. Waa ji bañ ni ko loolu. Ndaw si ni ko dama bëgg a dem ci toilette yi ñëwaat, ñu continuer. Waa ji bañ ni ko mukk du ci am. Waaw, comme que yegg si nañ ba fii rek, nañ ko mottali man ba ma yëg sama bopp. Sama 4000 yi ma la jox itam dama koo liggéey. Ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, ndaw si jekki-jekki rek daal di yaxaaw, yuuxu yuuxu gu foor goo xam ni ña nekkoon ci appartement ba yuuxu yi sax mën ngaa dem ci mbedd mi di ko dégg. Far nag waa ji ko indi woon Jakarta bi, d'habitude bu ko masaana indi, su toogee ba une heure de temps day ñëw jël si ko pour mu mën a ñëwaat jëlaat oto wuti yoonu Ndakaaru. Bi Jakarta bi ñëwee nag dégg yuuxu yi, ca la daw dugg ci biir appartement bi, fekk Lamine nekk ci kaw waa ji, nekk ci kaw ndaw si. Mu ni ko Boobu ba léegi pare goo, ndax yooxo yi ndaw si yooxo kat for na. Dafa mel ni la ngeen diggante woon wala la ngeen waxtaane woon da nga koo fàtte. Ndaw si moom itam mënatul dara. Waa ji ni alamik du wàcc. Ca la waa ji nag jekki-jekki rek yëkkati kàddu yu ñagas jëmale ko ci chauffeuru Jakarta bile, xamal ko daal ni ko li ngay wax ni tegewul fenn, ndax da ngay dugg ci problème boo xam ni sa yoon nekku ci. Man damaa ñëw soxla sama bopp, yor sama xaalis, moom muy jaay boppam. Kon su ma nangulee, man damay dem ba nga xam ni am naa bànneexu sëy rek mu mën a wàcc. Waaw, ca la nag xale bu góor bi ni ko di nga wàcc, nekk fay buuxante ci biir néeg bi. Mu jekki-jekki rek daal di koy wéer ab kurfeñ, ñu songonte xeex ba waa ji nag moom Jakarta man bi daal di dagg kanamu waa ji, maanaam R4 bi la dóorub kurfeñ rek, waa ji yegg suuf, jële ci ay gaañu gaañu yu métti. Ca la nag ndaw sa jóge moom itam ni fes ni menteñ, foog ni raw na. Loolu lañu teg taf jural leen ab enquête, ndax nag ki nu gaañ daa dew porté ji plainte. Ba mu porté plainte nag, ñu woo ki nga xam ne moo di chauffeuru Jakarta bi ak ndaw si ci kanamu attekat yi. Mbokk yi, ci fa nga xam ni moom ñu daal leen di jawal yi ban leen jëlee nag tribunal, déglu leen, ca leen leen nag yóbbu ca kaso ba Mbuur. Waaye nag ca kaso ba itam foofa la ñu fas yéene nekk ngir nag jëf jure ji ñu def. Waaye li gën a yéeme loolu, biñ leen taxawalaatee ci tribunal bi, taximan bi day nettali ni li muy nettali nag mooy waa ji moom ñëw na fekk ab client am, fekk client Jakarta bi di ndaw si, mu daal di am ab client boo xam ne ci wàllu sëy la. Bi ñu ca nekkee itam, waa ji tuwaabaay ñu dem a dem a dem ba jëmmi jamono xeex am ci seen biir. Daanaka waa ji dafa ba muy wàcc, man may jug daal di koy wéeranteeg moom i kurfeñ. Te itam yem naa sax ci waa ji muy dóor ndaw si bopp bi ci miir bi, mel ni ku ko doon bundu xataal. Moom lii la xamle. Bi nga xamee ni nag débat d'audience mi ngi jeex, ci le juge bi nag daal di tee ndaw si, di ko sermoné, di ko wax daal ni ko sa morom yi étudiant yépp ña nga ca daara ja di jàng, rawatina nag yow nga nekk master de lettres modernes, demoo concentré wu ci sa mémoire bi, ñëw di jaay sa bopp. Lu doy waar la li nga fi justifié yépp ni yow yaay seen taawu kër te seen waa kër dañoo seen loxo dafa féete suuf. Loolu nag amut njariñ. Li am njariñ mooy nga jàngoon dimbali leen, génn leen situation yooyu. Ba tax na nag tribunal daal dinay tëj ñoom ñaar, muy chauffeuru Jakarta bi ak ndaw si, 3 weer yoo xam ni du ñu dem kaso. Waaye nag duñ sañ bañ, ndax ci ndigalu yoon dañ ne. Mbokk yi, lii moo nekkoon fait divers bi nga xam ni indi nañ leen ko, ñu faram-fàcce ci ponk. Liñ ci jaaxal mooy ndaw si étudiante war a tabax ëllëgu Sénégal wala mu bokk ci, amul benn xalaat lu dul dem di jaay boppam ba ak loraange di ko ci fekk. Lu yéeme la. Liñ ci mën a gëstu rek mooy moom dafa jàppoon ni xëy na bourse ban koy fay université ak amul sax capacité ngir mën a def sax ay cours de renforcement di am xaalisam wala ci privé yi di jàngale. Gannaaw ba mu amee autorisation, amul xalaat di jaay boppam. Waaw, bu doon jaay boppam ba jëlee ci ëmb, am njàngam day yàqu, ndax nag bu toogee ba jëmmi jamono dematut école, maanaam lu ci bari day yàqu ci moom. Beneen bi ci des, parents yi muy prétexte ni yëruñu moo tax muy jaay boppam, loolu de mi ngi xaawi seenub sàkk, ndax amaana sax fa ñu dëkk kenn xamalu leen dara. Kon nag moom bu demee di jëli Jakarta, dëgër boppam, di jaay boppam ca Mbuur ba am ci loraange yooyu, natt la boo xam ni mënu doon a ñàkk ci àddunaam. Waaye nag xaawi sutura la xoo xam ni itam lu bon la muy def moo waral loola am. Kon nag laaj bi ni samp rek mooy étudiant bi, gis ngeen fee bi ñu leen nettali ci moom, ban jàngat ngeen ci am? Bàyyi leen ñu ko ci suñu partie commentaire. Mbokk internet yi, bu ñu ñëwaatee gën ko mën a faram-fàcce. Jërë ngeen jëf.